Di waajal. Thiat, dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Asalaamaaleykum ak lu lamb, di nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax a baax. Waaw, di rafetlu teewaayu GFC bi yëpp. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax ko ci ñoom, di ko teg ci loxo boobe ak Ibou bu GFC ak Paul suma waay suma lépp. Waaw, di nuyu mbokk internet yi yëpp, di nuyu waa Waalo, waa Casamance, waa Fouta, di nuyu waa Waalo Tàkk, di nuyu waa Ndimbu Pël, Cekkeen, Yiba, Góolam, di nuyu waa Casamance bu baax a baax a baax, waa Buy, waa Bokot, waa Jembereng, waa Kabrousse, di ko teg ci loxo Eva Diatta borom France. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax képp kuy bëggee Thiat Daouda Fall, di rafetlu teewaayu sama waa écrit yëpp, di ko teg ci loxo la Père Lamine Golo ak Papa Mbës, Fisa Balla, la Dior, Zalkona, xam nga Aline Seye 2, kontaan si ñoom Papa Lirou, xam nga sa non pare naa yàgg na, pare naa bu yàgg.
Lan moo la boole ak adversaire bi? Amateur yi la wala promoteur bi wala supporter yi wala yaa bëgg wala moom?
Non, lamb la, lamb la, lamb moo ñu boole. Mu bëgg bëre ak man, ma bëgg bëre ak moom. Lamb boole ñu. Loolu rek la.
Ok, jege bi aussi tamit amul dara lu muy wàññi ci yow, jege bi ngeen jege.
Jege ban?
Comme le fait que mu dëkk fii nii, nga dëkk tout près Guédiawaye.
Non, bul jaawale loo bokk ak luñ la boole.
Dégguma.
Ma ne bul jaawale loo bokk ak luñ la boole. Man dama fee bokk, man direct Guédiawaye mooy daw sama yaram. Boo ko weddee jëlal paaka dagg sama yaram, zone bleue ngay gis. Moom dëgg fi.
Ok, nga jël adversaire, ñu bëri ci làmb taxaw ne xale bi am na combat, mosoo am adversaire bu mel ni Papa Ndoye, complet di xeex di bëre di bëre di xeex ba pare nekk poids lourd.
Waaw, mais wax nga wax ci, mais du daan daankat bay ngi. Jeex na tàkk. Mosuma toog sax di xalaat ci moom. Sérieux, maa ngi liggéey li ma war a liggéey, pare naa yàgg na. Jour ji laay xaar ma jàpp waa ji daan ko.
Mbër bu dër kii sa ni Pam Ndoye faalewul dóor, faalewul xeex, faalewul bëre, mas nga ko am sa carrière?
Comment bu ma jël bu ne loolu la ñuy wax, te Yàlla mi ngi may suturaal, di tàllal loxo Yàlla di ko ñaan mu suturaal ma ci làmb ji. Waaw, ma si jaar au passage di nuyu waale Balla Gaye numéro 2, Ndiaga Balla Gaye, Pathé Cissé, xam nga Aliou Lo borom Sondrio, mafia Sondrio bi yëpp maa leen bëggee. 100% maa la guddi bi bu Grand Médine aw ma seen fay, maa leen bëggee bu baax a baax. 53 ASC ne Guédiawaye yëpp aw ma seen fay, maa leen di bëggee di leen woowaat bu baax a baax a baax, ñëw teewal ma, ma jàpp waay daan ko. Incha allah.
Aïcha Babacar bu paree ceeb.
Waaw Modou, ñu gis ne da ngaa jël adversaire boo xamante ni nii yaakaar naa ne sa carrière yaa ngi soog a am adversaire bu mel nii ci xeex, ci bëre, ci os, comme ni ko Modou Anta waxee, nga jël ko nga jàkkaar ak moom nag damay passé examen te damay jàll. Adversaire bi moo tolloon noonu wala ba ngay wax loolu excès de confiance nga doon dégal wala loo gëm la?
Non, li ma wax leer na, moom daa def examen échec, échoué, defaat examen échoué. Man ma toll si def, ma du ma échoué. Incha allah dama koy daan, damay jàll.
Moom neen nga lay corriger de.
Man du ma doom ba muy corriger.
Ah.
Waaw, maa ngi moom nii xoolee ma ko sax bëtu mag. Sax bëtu morom laa koy xoolee.
Ok.
Parce que dafa lekk sama avance.
Ok.
Maa nga xale amatu fa. Parce que moom wootewul loolu.
Waaw.
Donc man du ma ko wootee. Incha allah dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Le fait que mu taxaw ne caat paasewul yar, parce que seen caatu kër di amee ndooy me nga fa da koy pine, te saa bu ñëwee fi mu ko pine fa la koy fekk. Yow mii ci caat yooyu nga bokk.
Caatu kan la wax?
Seen caatu kër di amee ndooy.
Nu mu tudd? Nu mu tudd?
Rose bu ndaw, Lac Rose numéro 2.
Kii Thiat Daouda Fall la. Bu leer bu dëgër bi.
Mënu laa pine.
Danaa ko biiru yooyu Pam Ndoye yaay xool loo ko mas wala courte mas bu la gënal. Yaa.
Ok Thier.
Thiat, maa ngi lay siyaar di la bëggee.
Da la char bu baax Thier.
Mën nañu xam ni combat bi bokk na ci combat yi am coow wala ampleur sa biir carrière mu si diggante Pape Ndoye, mais adversaire bi nga am dafa nekk adversaire bu nga xam te ne bii xamewul janj ak joor, ba pare mu dugg Guédiawaye am lu fi jëlee lu ko metti, mu fas yéene rattrapé wu te mun na si Thiat la koy jaaree te tamit dina.
Li ma ko waxoon si signature bi rek laa koy waxaat. Fii lay bàyyee wala ba incha allah. Di ñaanal Jackson Yàlla may ko ndam. Jëlu set wecc wan benn werante. Di féliciter loo Karim mi bëri de, encourage Papa Ndiaye bu bëri barki démb. Yaa.
Ayca Thier na ñëwaat.
Waaw.
Ayca demal demal.
Important combat bi ndax xam nga.
Waaw.
Dégg nga.
Dayoo combat bi, dayoo combat bi.
Xam nañ ko bu baax a baax. Moo tax xew nii xew fi. Gis nga teew. Ba du kii daa am ko ay compte yoo war a régler, mais du kii moom muy téye pour ma régler ko.
Ok.
Te incha allah dama koy régler.
Ok.
Di ci woo Baye Ndiaye bu baax a baax a baax. Kon Ndiak maa ngay woo Aziz Ndiaye ama fayam suñu papa Mama Fall maa ngay woo bu baax a baax a baax si laamu ji.
Képp kuy dawal steur nekk biir Guédiawaye ak képp kuy dawal steur di bëgg Thiat Daouda Fall, aw ma sa fay, maa lay jaajëfal bu baax.
Di nga leen.
Borom sareet yi aw ma seen fay, mu nekk waa marché Sam, waa Pak Baye Moussa, xam nga, waa marché Ndiarème, waa marché Bés, ñoom ñëpp aw ma seen fay, maa leen bëgg bu baax a baax a baax.
Ok, ñu ñëw ba tey ci état de forme bi. Dañu gis ne macha Allah da nga progresser par rapport ak yeneen combat yi. Masse bi est-ce que du la tere bëre wala contact nga ba mobile wala entraîné nga athlètement ba moom sa bopp?
Moo daan daa am benn wax boo doon wax, bàyyi leen si xel. Nee naa leen suñu écurie am na modèle bu nekk. Ba pare moom mag la,
Moom
man doom mag laa, ay wër ma.
Pam Ndoye du sa morom.
Maanaam làmb ji may bëri nii nii nii.
Waaw.
Yaa.
Ok Serigne, foo nekk ak keneen ku bëgg a poser question. Lamb bu tollaa fi da nga daan wax ne caabi bi am na ku la ko jox ba nga téye ko te déggagun kàddu boobu.
Non, wax naa ko, xanaa ma waxaat ko.
Ok.
Jackson jox na ma caabi, mais Jackson daf maa dénk caabi yi.
Waaw. Da la koo dénk. Ça veut dire?
Le premier ci guddi 23 heures dama koy delloo caabi, incha allah.
Ok. Ayca ana Serigne ak ku bëgg a poser après mu woote. Fallou ayca micro bi demul. Demal demal demal.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Yaa ngi bëree ak Pape Ndoye, di bëree combat boo xam ne ci sa carrière yaakaar naa ne combat bëre sa combat yi Coly Faye 2.
Waaw après nag micro yi nag dafa diis de. Dafa diis de.
Yow da ngaa mën a bëre ci bëre bi, bàyyi ko sa kanam mu xeex bu doyal nga jàpp ko daan. Pape Ndoye, est-ce que tey boo bëree li nga bëree Coly Faye 2 ak xeex bi muy xeex, est-ce que du la gàllankoor?
La joor toq na bu yàgg.
Léegi la mooy différence bi?
Jël
Différence bi mooy Pape Ndoye day xeex. Seetaan nga combat moom Coly Faye 2, seetaan nga ay combat te Thiatou Daouda
leerul ci man.
Micro yi nekk ni la diise.
Fall bëre lañ ko gën a xamee. Est-ce que xeex bi muy xeex dina la arrangé?
Comme combat bu nekk ak niñ koy aborder, moom day bëre, day xeex. Di profité au passage di nuyu ja bu baax moom tamit. Pam Ndoye, ñu dul gént, mbër moo ñuy gént. Yaa
Loolu paase na, loolu paase na.
Bàyyi ko mu wax. Bàyyi.
ni ma bëre woon ak Kaw Gourdin boobu, xale bee doon bëre,
Jërëjëf, jërëjëf.
mbër maa ngi nii.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, loolu man maa leen ko war a wax. 3 mois suñu waa kër gisuñu ma, te man ak ñoom même pas 2 mètres. Saa yi laa ma ji sama bakkan laa si teg. Yaa bu dul dara waa géej waay yabu ma leen.
Ok. Ok Thiat, nga woote rek comme temps bi xat na.
Woote kay jot na moom.
Bala ngaa woote aussi tamit kenn ku ne xam na ne làmb fi mu toll léegi mooy affaire de mobilisation. Mbër am na fi 7 combats, am fi 6 combats, bëre ji ay grand combat.
Waaw,
Te macha Allah combat yi bëriwut, mais yaa ngi doon andi bii lan mën a xaar ci mobilisation bu doy waar Thiat?
gars yi am lan lañ wax sax, am na benn wax bu ñuy wax de, mais waxu waa mag la, mais dama kaa mënul wax.
Ok.
Mais yéen gis ngeen seen bët lancement bi.
Waaw.
Waaw, di profité waale di nuyu, di ñaanal suñu grand teggil ko nattu yi, di ko wax fi mu nekk gënaluñu yuñ ko Yàlla ko génnee fi mu nekk ci barke Seydina Mohamed.
Amin.
Waaw, kooku suñu waay la, suñu grand. Amiin amiin.
Ok, nga woote ci côté mobilisation bi aussi, nga woo ñi lay jàppale.
Waaw, loolu daanaka woote loolu lu ñuy liggéey la, liggéey nañ ko ba pare.
Waaw.
Waaw, ñi ñuy woo mooy juste ñu si jàpp bu baax a baax a baax. Su mel suñu grand bi Ndiaga Balla Gaye lépp, muy Petit Fall borom Turquie ak mafia am bi, waa Cambérène ama seen fay, xam nga mafia golf bi ñoom ñëpp ama seen fay.
Waaw.
Di woowaat bu baax a baax Balla Gaye numéro 2 mu jàpp ci. Di woowaat bu baax a baax Kor Ndiak, Khalil Ale Ndiaye, mafia bi yëpp maa leen di wax si làmb ji. Waa Waalo, waa Fuuta, waa Fuuta maa leen di woo bu baax a baax a baax, muy waa Ceen, xam nga sa dëkk wolof yëpp maa leen woo bu baax a baax a baax, waa lii waa Pate, xam nga di woo suñ papa Samba Ndour bu baax a baax a baax, ama fayam, xam nga suñ di ko wax ni ko sonn ci lamb te dinaa ko andi ndam li ama fayam, xam nga def si kot lamb ji sa lamb la coor, kenn du la wax, kenn du la wax.
Aha. Touba Marle.
Waa Mbacke Koulibantang maa leen sant bu baax a baax a baax. Képp kuy séeréer noonu maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mohamed borom Kaolack aw ma sa fay, maa lay taalaat bu la ko loxo bu baax a baax a baax. Di woo Serif Aydara si lamb ji, di ko wax mu jàpp si bu baax a baax a baax.
Ak njaboot Cheikh Sadou yëpp, maa leen tàllal loxo bu baax. Waa kër Seydi Hadji Malick, maa leen tàllal loxo bu baax. Njaboot maam Limaam Laay, maa leen tàllal loxo. Waa kër Serigne Touba, maa leen tàllal loxo bu baax. Képp kuy téye kurus di ñaanal Thiat Daouda Fall, maa lay ñaan nga ñaanal ma, ñaanal may woon ndam. Kullu kuy waalo waalo, maa lay ñaanal jàmm, di la ñaanal nga ñaanal ma Yàlla may woon ndam. Di wax kontaan naa si yéen, jàmm si yéen.